Jërë ngeen jëf mbokku internet yu BG TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne namoon nañu leen comme 2 jours yi dañ doon noppalu. Xam ngeen rek coono ndar bi moo ñu jàpp. Ndar bi moom gars yi ak may message naan ah waa sa waay ndar, mais macha Allah ñu ngi nuyuwaat bu baax Ahmadou Diop 50, di ko ñaanal lim doon def ci cant gi lépp, yàlla na ko Serigne Saliou Faye. Ko muy artiste comédien di ndaanaan international, ngeen xam ko ci télévision yi. Mbay bu TFM, Mbay léegi nag mi ngi DTV, Mbay bu guddi gi temps yi moom mooy yëngal DTV. Mbokk yi, tey moom la ñu seet si fii ci foire, bëgg am ak moom waxtaan rek. Xam ngeen ko, ñun toujours ci actualité showbiz, actualité ci la ñuy dox, bëgg ngeen koy am en temps réel yéen suñuy internet. Tey Mbay lañ leen indil mbokk yi, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, ñu dugg ci biir waxtaan bi. Mon ami, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen fay yéen waa Buur TV. Waaw, nuyu naa leen bu baax ak ñi leen seetaan. Waaw, di leen nuyu, seen liggéey rafet na. Waaw, ngeen woo ma ñëw, ngeen ñëw fekk si ma fii sama appartement. Waaw, bu yàggul dara. Da ngeen maa fekkoon si benn kër boo xamante ne fa laa newoon, dañ ma faa hébergé woon. Waaw, tey li Yàlla di def, boobu amu woon téléphone. Waaw, mu nekk nii Yàlla.
Non, Mbay day wanewu tey.
Yàlla suy ñëw day gaaw. Yàlla suy ñëw daal du tàggu kenn.
Li nga bëgg a wax mooy iPhone nga laal tey.
Waaw, boobu depuis la.
Waaw, iPhone la laal, nekk ci appartement meublé nag, ah mbokk yi fii.
Meublé de. Maa koy Fay, maa koy fay chaque weer.
Lan? Yaay fay appartement bi?
Waaw, xoolal, 1 million lañ ko jëndee.
Luy jar 1 million fauteuil yi?
1 million. Waaw, lal bi 1 million la. Waaw, grâce ak sama benn xarit boo xamante ne Seex borom produit yi la tudd. Waaw, Seex borom produit yi, koo xamante ne ay produit lay yëngu. Waaw. Waaw, mu gën koo fësal si Dubaay. Waaw, Dubaay lay dem. Ñëpp xam ko fa. Sénégal dégg si yeneen i tur. Ma leen tudd. Jékki-jékki tudduñu, tuddatuma leen. Waaw, kii nag, su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak moom, te Yàlla na ma Yàlla musal ba at weer yi daan ñëw. Weer yi yeneen weer di ñëw wala yeneen at di ñëw, ñu may laaj ne ana Cheikh borom produit yi, ma naan leen gisuma ko. Yàlla na ma Yàlla musal si moom. Waaw, su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak moom, ku am daraja la, kilif xale la, maag moom ñoo bokk génération, mais Yàlla day maye waaye yemalewul. Waaw, te moom li muy am, li ko Yàlla di wërsëg, mi ngi ko bokk ak man. Di ko bokk ak sama yaay. Waaw, koo xamante ne fi mu nekk nii namatuma salaire télé. Waaw, li ma salaire télé li may jox par weer, moom da koy doubler di ma ko jox. Te defalu ma ko dara, waxalu ma ko dara. Kon su ma ko waxalul day mel ne baaxul so comme
Ku la defal lu baax.
Waaw.
Nga wax ko.
Ku la defal lu baax faw nga ko waxal ko.
Li nga bëgg a wax daal mooy fan yële ci ginnaaw interview bi ñu mujjee def, dan la héberger woon, nga nekk ci kër jàmbur. Falan ko defee fële ci Ouest Foire. Tey yaa ngi fii ci Foire, soriwoo ko. Cheikh jëlal la fi appartement, indil la meuble, fauteuil yu 1 million nga wax, lal bu 1 million.
Soo leen déggoo duggoon si néeg ba léegi.
Waaw.
Ngeen comprendre.
Jeex na, après dinañ ko xool. Moo la jëlee fële indi la fii. Waaye utal la sa appartement. Yàlla na la Yàlla yokk, Yàlla fay la.
Sama cadreur bi.
Waagaan.
Buur gi, waaw, waagaan mi ak caméraman bi.
Waaw. Waagaan.
Waagaan, xam naa ni moom.
Waaw.
Su leen woowee si numéro 78 bi,
Waaw. Waaw.
da ngeen tàggoog seen sago, parce que li mu leen jox nit doo leen ko mos a jox.
Looy wax ni?
Waaw, boole naa la ak Seex, incha Allah.
Jeex na, kon Cheikh dinañu woo.
Waaw, dinañ woo, waaw. Man mooy sama seex.
Waaw.
Sama seex, seex borom produit, sama seex la.
Ndeysaan.
Sama seex la, du seexu kenn.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Su ma si jugee, du ma fàtte Baye Ndiaye, sama xarit la kooku.
Baye, waaw.
Waaw, Baye.
Borom Alburax.
Waaw, Baye sama xarit la. Am na, amoon na moom. Xam nga man si tuuxi doona rek laay dugg, waaw, laay dugg. Moom mooy gérer yenn yi, waaw, di gérer ñoom colonel yeeg ñoom avocat yeeg yooyu.
Moytul tooxi doone yi nag.
Loolu lay na waar daal. Man ah dama c'est que man damaa nekk nit koo xamante ne dama du ma tooñ.
Mais damay bañ nit ku ko xamante ne ñëpp lañ may tooñ.
Waaw, question bu njëkk bi fi may commencé loolu lay: lan mooy sa problème ak ñenn ñi? Ndax dañuy gis 2 fan, ñett wala une semaine, 2 semaines, ñu ne Mbay am na problème ak diw, Mbay def nañ ko lii, Mbay nangam nangam. Lan la? C'est quoi le problème?
Non, dama koy wax, mais c'est que tey nag ñu si bëri dañuy fay. Suñu fayee ñëw toog si émission bi rek attaqué ba man comprendre ma.
Koo bëgg a wax foofu?
Non, man da ngay gis même démb rek.
Waaw.
Man soo ñëwee, man sama liggéey laa def.
Waaw.
Mais soo ñëwee rek man ngay wax xamoo ma, xaw ma dara, yow xamoo dara. Comprendre ma quoi. Man il faut gars yi di ma tooñ quoi. Man comprendre ma, soo ñëwee rek man ngay jàkkaarloog saa nga jàkkaarloog sa caméra, mais man ngay jàkkaarloog def nii te ñëw teew. Xoolal, première question: kii fii du palaasam. Loolu nga jëkk a wax pour ma pour.
Pour déstabiliser la.
Waaw, mais kii du comédien, kii du journaliste, warul leen ko teg fii. Ñëpp nag loolu lañ may wax.
Te xamuñ ne concept émission bi loolu la.
Mais pour ma, non, xam nañ de, mais pour bëgg ma tontu leen. Ñoom su ma leen tontu rek dañuy am buzz. Yàggul dara, am na benn xale waaju génn si interview, benn interview xaw ma fan ñan la sax, ñu envoyé ma ko, mu may yàq lu mel ne xeme.
Kan la?
Damaa xam su ma tuddee du turam day am buzz. Xoolal, du ma ko ton, du ma leen léegi kenn laa dul may buzz fi nekk.
Gis nañ la barki démb yaag père bu xaar ci plateau bi, tàngoon na de.
Waaw, père sama xam nga rek concept émission bi la. Émission bi yenn saa yi noonu lay demee yoon, xam nga. Waaw, yenn saa yi guddi gi day tàng, moo tax fi mu nekk nii moo jël meilleure émission. Fi mu nekk nii day tàng jër, parce que fi mu nekk nii émission bi, ah, émission boo xamante ne fi mu nekk nii soo xëyee suba, suñ defee émission ba suba si force ñu def à la ligne force. Waaw, loolu kon force, loolu kon mi ngi dox. Fi mu nekk nii ñun ñoo jël meilleure émission fi mu nekk nii. Waaw, émission boo xamante ne moom la ñëpp di seetaan. Waaw, fi mu nekk nii sama téléphone bi, émission suy dox sa téléphone nga koy xamee. Sama téléphone bi du noppalu. Xam nga ne ngeen baal ma nag ñi nga xamante ne duñ ma jot. Waaw, ngeen baal ma bu baax a baax a baax a baax, parce que damay wax a wax a wax si télé bi ba sama baat bi sax day dee. Du ma mën di continuer tamit di wax tamit di téléphone, ngeen baal.
Mais c'est normal, c'est parce que DJ Yves, c'est le maire. Ñu ngi koy ziar, di ko nuyu bu baax, di ko wax ne grand liggéey bi am na solo, macha Allah. Ah, noonu la. Sama beneen question: fan yële sa ay téléphone réer na. Bii mooy deuxième fois xaw ma troisième fois say téléphone di réer. Wax nga ma ko, yaa ngi jot ay menaces ñoo xam ne dañ lay woo di la attaquer wala di la tëkku. Loolu lan la?
Waaw, loolu man fi mu nekk nii damay bàyyi def yoon, yoon def liggéeyam. Waaw, parce que fi mu nekk nii numéro buñ ci xàmmee. Numéro buñ ci xàmmee.
Waaw, ci ñi lay woo.
Waaw, wala buñ ñëw dañ leen tëj. Waaw, parce que fi mu nekk nii am naa sama avocat. Am na fi mu nekk nii su may dox nii, am na ñoo xamante ne ñi ngi sama ginnaaw di ma topp te du ngeen duñ ko gis. Waaw, moo tax may faral di dox sax yenn saa yi. Am na ñoo xam ne dañ ma naan bul dox, bul def nii, may man dama ni man li ma juddoo tàmm ko. Comprendre nga? Loolu laay utiliser. Man du ma am tuuti tur rek ne xam naa. Waaw, commencé ak duma ko def loolu. Loolu su pa taalibe Serigne Touba laa. Xam nga la Serigne Touba ba kii laa, fu ma neex laay dem. Fi mu nekk nii su ma demoon Pikine, su ma doon dem Pikine sax, su ma neex dox ko nii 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 nii. Lu ma si góobee gar ko. Xam nga la lu ma si góobee gar ko te du ma ragal. Xam nga la fi ma dëkk Thiès Jaxaw, gaa yi xam nañ ma fa, man du ma ragal. Comprendre nga? Waaw, man fi nekk nii du ma ragal de.
Mais lan la? Dafa am ñoo amal problème wala lan la?
Non, du loolu, c'est que Sénégal soo suñu gis nga commencé avancer tuuti tuuti, ñi fi avancé rek ñoo am problème. Xam nga la ñi fi am problème, gis nga fi mu nekk nii man temps yi ma toogee liggéeyu ma kenn dama sañ a wax dara.
Kenn attaqué wul.
Kenn woowu ma téléphone, kenn sama yoon nekk da ah booy bi perte na. Loolu la nga daan dégg, ah booy bi amoon na fi buzz de, mais xam nga booy bi mais dafa fu, xam nga booy bi cox, booy bi coxal yooyu la ñuy wax quoi. Booy yoratul dara, xam nga da ngaa fay, kenn dootu la faale. Fi mu nekk nii comme ça Yàlla def na ah ma liggéeyaat, ah liggéeyaat, ah ma DJ Yves liggéeyaat ba loolu tegaat sama loxo. Ah, gars yi bëgg maa déstabiliser. Di kii naan kii xaar ñu découragé loo ko, xam nga kii ah non, yaa ngi nax sa bopp de. Barke Serigne Touba, li ko fi tegaat nii du ko fi gaaw a jógee. Waaw, barke Serigne Touba.
Li ko fi tegaat du ko fi gaaw a jële.
Non, du ko gëwuma ko de. Ah, xanaa Yàlla dëgg ñëw. Xam naa xanaa Yàlla te xam na te sax ki ma nekkal sax du seetaan loolu. Waaw, du ki Yves fi mu nekk nii damay wax ni mooy sax sama avocat, parce que bala maa wut avocat sax mooy sama avocat. Moo nekk sama ginnaaw, lu si war moom dina ko def, moo nekk sama ginnaaw. Waaw, sama ko lépp doy na fi mu nekk nii. Fi mu nekk nii maa ngi doog a xam ne, maa ngi doog a ko ne mbay xam nga bu njëkk ba nekk ma woon mbay télé. Suñ ma daan laaj dama naan nit télé du n'importe quoi moo koy def. Parce que télé ku am xaalis moo koy def, parce que dina nit ñi do il faut fooy dem il faut nga jël taxi, wala il faut soo yoree oto il faut nga jël essence. Ah, il faut nga mën dara, say xarit, say waajur, il faut nga, parce que say waajur mën nañ laa comprendre ne li ngay def amoo si xaalis, mais say xaritu waajur ñooy woo ne mbay da lay nax parce que mi ngi génn si télé. Télé kenn du si génn du ñàkk xaalis, xam nga loola. Waaw, doon na ko télé ñi siy génn ñoo waaw. Te foo ne ko télé su dul woon kenn jàpp si, yaay gën a torox Sénégal. Sago rek ngay demee. Parce que ñëpp lay yaakaare télé kii. Man fi mu nekk nii soo doon dox, su ma doon dox fii ba kii en Ouest Foire nii, lu mu dee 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 naa may 10 000. Xam nga la, parce que nit ñi il faut ñu lay attaquer, il faut ñu si yoon la, il faut ñu ne ñu lay wax seen soxla. Ba comme man li may waxee sama soxla si nit ñi. Xam nga waaw, mais yenn saa yi doo ko am. Xam nga voilà, mais doo ko am, mais moo tax nag da ngay lëlu yenn saa yi doo kii doo day da ngay day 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 da ngay mër quoi. Waaw kay, waaw, yenn saa yi nit ñi yaakaare la xaalis te ya yoroo. Xam nga voilà, waaw, mooy loolu.
Fan yi ñu gis sa copain, ah, am ñu am luñ ko tuumaal c'est suñu ay confrères yu ñu ne dañ ko jàpp ci affaire borom ñaari tur, du ma jaar sax ci tur bi, information bi loolu la, loolu bi nga ko déggee.
Pawlish, loolu dëgg waay. Mu ne Pawlish, pour ngeen am xam ko, si buzz lay dox, si buzz lay fayeku. Waaw, Pawlish wérul. Waaw, Pawlish.
Wérul.
Non, taxawal ma wax leen kan mooy Pawlish. Kii ma nii ma wax leen kan mooy Pawlish. Man Sénégalais il faut ngeen xam Pawlish. Pawlish waruma ko woon sax tudd. C'est que Pawlish si buzz lay dox, amul liggéey. Gorul, yettul, ah kenn kii, mais si affaire internet lay dox. Moom su génnu si internet du fayeku. Il faut ngeen xam bokkul ak man mi nga xam ne may toog sama liggéey di fayeku. Nit ñi di ma si bëgg naan kii mbay li mu wax nii reetaan. Mbay li muy question yi muy posé de reetaan, mais Yves moom mbay da ngay kenn xamul kan moo tane sa morom rek may ñu xaalis, invité ñu may ñu xaalis. Wala si suñu liggéey la ñuy fekk si may ñu xaalis, teral ñu, xam na wala ñu am si ay coordonnées yoo xamante ne dinañ ñu teg si yoon. Xam na la, mais bokkul ak ki nga xam ne su génnul si internet. Xam nga buzz internet yàggul, buzz internet ni semaine la. Waaw, loolu da ngay dem ba jeexal, sa inspiration lay jeex parce que teg nga dil lépp, damm nga fi, créé nga fi damm, créé nga fi ay dóor, créé nga fi xeex, créé nga fi saaga, créé nga fi kii lu dugg lu ne bur nga dugg si. Xam nga pour ñu nga nekk en ligne, en xam nga à la une. Xam nga yow tant que nekkoo à la une doo fayeku. Yow il faut nga créer. Waaw, léegi nag dem na ba loolu jeex. Affaire boobu est-ce que am na buzz ñu affaire góor jigéen? Su doon dëgg la romb na fi. Xam nga la fi mu ko génnee sax moo baaxul. Da koo génnee ci suba si affaire bi, affaire kii bi mooy président be Guinée yi.
Waaw, Alpha Condé.
Waaw, Alpha Condé foofu moo ko fay. Xam nga ne voilà, yooyu da ngay xaar ba dara amul. Waaw, nga def ko. Xam nga la, mais xam nga Pawlish da ngeen koy comprendre quoi, si buzz lay dox.
Kon daal ma la déggee dafa bañoon a fay, gëj nañ ko dégg moo
tax. Ko gëjul di xam nga dañ koy dégg, dañ ko gëj a dégg. Pawlish lu mu def Sénégal, yéen laay waxal. Pawlish lu ngeen ko dégg du dëgg, lu ngeen ko dégg ay monté la, day monté rek. Pawlish day monté rek. Xam nga day monté rek, day monté. Su ngeen ko comprendre nag du ngeen si wax, du ngeen si commentaire. Xam nga voilà, ay kii wëg lii wëg man xam nga ma li nit da ngay liggéey. Waaw, da ngay liggéey. Waaw, nit da ngay liggéey, dafa baax.
Pawlish mi ngi liggéey, mi ngi way, mi ngi génne ay son.
Yow Pawlish lan la way? Pawlish lan la way? Yow sax si dëgg lan la way Pawlish? Da nga ko dégg mu ne dëgg.
Man xaw ma lu mu way sax parce que du ma ko déglu vraiment.
Pawlish daal xam nga lan laa koy wax, ah. Su juddoo, su jullee, nay ñaanal Waly.
Muy ñaanal Wally.
Waaw, mu koy ñaanal rek. Mu koy ñaanal rek parce que oh, su doon woy Wally, oh, xam nga Wally dafa dimbali ñu bëri Sénégal, dafa dimbali ñu bare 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 bare. Man pour doom bokkuma ak booy yi, booy man Wally woyu ma, Sidi woyu ma, kenn woyu ma.
Te yaa ngi xew.
Maa damaa jékki-jékki rek fëlëg sama bopp, kenn liggéeyul ma, man maa liggéey ba toll fii. Lankatu xoolal kiiw ma fenn fenn fenn.
Kouthia moo la wane.
Waaw, non, man damaa jékki waaw, kan nan laa def ba ñëw si Kouthia?
Waaw kay, ci Kouthia lan la xamee.
Waaw. Naaw.
Kouthia lan la xamee.
Maa jékki-jékki rek xoolal rek nga gis ma si Kouthia, xamuñu lan la. Comprendre, mais ñoom dañoo langaamu si Wally, langaamu langaamu ba Wally di leen way ba ñu am tur, ñu bëgg exploiter loolu. Xam nga la xamuñu duñ koy exploiter, ñu ne xaar leen ñuy def buzz, ñuy def kii. Waaw, si buzz la ñuy dox. Xam nga la nañ sant Wally rek. Suñu Pawlish moom suy julli, su demee bay kàbbar ne ah Wally yàlla na fi yàgg doo koy kàbbar, loolu rek laa koy sant. Loolu rek laa koy wax nag. Waaw kay, na koy def parce que Wally mun ko mënu fay Wally. Su lu Wally kan moo koy xam? Xam nga la kan moo ko kër Pawlish, kan mooy déglu ay waayam, lan lay way? Léegi fi mu nekk nii woyatul, mi ngi ko créé ay buzz, bàyyi boobu affaire bi fay, dina xam lan moo lan lay créé waat.
Non, bii kay moom soriwul sax.
Ah waaw, mais non, su sori su demee ba fay na dañ xam lan lay waxaat. Fi mu nekk nii moom Pawlish di ngeen ko jékki-jékki dina def taatu ne taxaw si dëkk bi dox.
Déet waay.
Non, parce que inspiration su jeexee loolu lay mujjee def. Wala mu def.
Kon dóor yi ñu doon wax ak yooyu yëpp.
Waaye dañu bàyyi yow, dañu dimbali ñu.
Pawlish bande bopp bi ŋaami kanam.
Leneen nañu avancé waaye nañu wax leneen wala ngeen ñu ma dem léegi parce que fi mu nekk nii damaa am fu may dem. Ah waaye nañu wax leneen waaye tamit dama am yitt yu may dox fi mu nekk nii ay.
Ayca bokku internet yi, ah Mbaye ngeen am, Mbaye bu DTV, ah ndeysaan ngeen gis ko émission guddi gi mu am solo lool. Mais nag yéen ñu bari ñu ngi commentaire ne des fois da ngeen di invité ay nit, mais da ngeen leen di jiima, Mbaye daf leen di jiima wàññi, Mbaye daf leen di jiima toroxal ci émission bi. Loolu boo koy dégg.
Waaw, dama koy dégg, mais man xam naa ni nit ñi ngi invité ñi ngi leen koy wax. Xam naa dañuy jot benn émission. Am na sax ñoo xamante ne dañ leen di woo ba ñu kale invité, ñu jékki-jékki ne waaw mun, parce que dañ leen di wax ne bul dem. Xam nga la parce que loolu concept émission, man tooguma fi pour di wàññi waate. Suñ doon waroon wàññi, man mii la ñuy wàññi parce que man melu ma fi nenn, xaw ma dara, damay jàng rek, man la ñu war a wàññi. Mais loolu soo koy xalaat sax da ngay dof, yow yaay dof, parce que yow soo demee ne kii waa kii mooy kii wér na, xam nga la suñ leen koy wax sax man ngeen di kooku ngeen wax day kii leen di naan bul dem, booy boobu wérul, da leen di wàññi. Kooku ki leen koy wax kooku wérul, kookoo wérul, parce que man mu xeebu mii, man nga xam ne tëjuma fenn, man mi nga xam ne foofu dama faa toog pour ambiance rek ngeen maanaan man mën naa la su doon wàññi waate Yves moo waroon wàññi mu saf la, parce que dañ naan Yves dalay dalal di la reetaan loo xam nga, et puis indi la professionnel li la kenn dul laaj mu laaj mu kii la ko vidé la, gars yi def la à la une. Parce que soo dee xool émission guddi gi, soo fa jaaree beneen kii, soo fa si suba si yeneen bëri na ñoo fa xamante ne dañ fa jug fi mu nekk nii, yeneen télé di leen invité, parce que loo xamante ne dafa làqu woon si ñoom, dañuy ñëw émission guddi gi ñu xamal leen loolu nag, gars yi dañ koy exploité. Waaw, Yves loolu lay def si yow. Mais man soo dee gis may def yooyu, xam nga nit ki bi ma nekkee formation Guèye Teranga daf ma naan def jàngal ay technique yoo xamante su ma waree yéeg sur scène du ma concentré, damay déconcentré wu di ree, mais dañ may daa am koy wet rek mbéj ma.
Nga mer.
Mbéj, waaw kay, mer boobu nag moo lay vidé, nga teg ko. Waaw kay, léegi il faut soo leen mënut a mbéj, il faut nga laal leen foo xamante ne dañuy vidé wu, dinañ wax. Waa kay, nga yee leen ñu wax. Waaw, point yu sensible pour nga xamante ne dañuy wax. Xam nga lu ñu bëggul woon a wax dañuy wax. Xam nga y a des choses yoo xamante ne am na ñoo xamante ne dañuy toog, suñu toogee nga laaj leen ne kii sa jëkk, kii waagaan sa jëkk moo la takkoon, ñu ne non, buñ ci wax. Xam nga non, du ma si wax. Du loolu, soo si waxul sénégalais yi duñ la déglu. Il faut nga wax si loolu. Il faut nag nga benn mbay bu xamante ne sañ na wax, ñëw ne la waaw suñu voilà kii la fee, xam nga kii waaw kay demewul noonu, lii la demee, lii la demee, nii la demee. Da ngay jaar si digg force parce que sénégalais yi loolu lañ soxla. Xam na la soxla wuñ nga naan loolu du ma si wax. Xam na la loolu nag laa comprendre, parce que man dama ñëw bi ma nekkee si Kouthia, dama ñëw indi style boo xamante ne gars yi kenn sañ ko woon, di indi yëre yu rëy, ah ay costume yu rëy, ay dàll yu rëy. Xam nga wala loolu laa indi, xam nga kenn indiwu ko woon. Gars yi naan ma Sukki kii du sénégalais, xam nga, sénégalais ni kii du Sénégal, kii gambien la, kii Côte d'Ivoire la, xam nga. Yooyu laa daal, xam nga, mu dem ba léegi booy di ko kii, ma bàyyi leen fa. Xam nga la booy di ko TikTok moo tax loo gars yi dañ yenn saa yi dañ ma laan lan moo tax doo TikTok. Ma ne ko li ma doo TikTok, TikTok naa ko ba pare, TikTok naa ko si Kouthia ba pare, xam nga la dootuma TikTok quoi. Léegi ma ñëw nag, Yves ne ma ni ngay defee da ngay changer sa concept, def lii, def lii. Léegi nag il faut ma indi loo xamante ne métier loo xamante dafay nuru journaliste te nu du journaliste, xam nga la. Waaw, ma indi benn style boo xamante ne fi mu nekk nii y a des choses, am na site yoo xamante ne yu bëri soo dee xool ñu ngi may imité, xam nga la. Da ngay indi loo xamante ne gars yi suñ ko gisee dinañ ci dem, parce que am na ñu am bëri ñoo xamante ne amuñu woon fit loolu. Xam nga fi mu nekk nii gars yi nga am fit, soo dee xool ay site wala ay télé sax ñu ngi genre concept boobu pour mbay, ñu ngi indi pour li mbay di def, ñu ngi maa leen ngi may fit, xam nga. Waaw kay, noonu la nit sooy dee def da ngay def loo xamante ne kii même bi ma nekkee Thiès di jaay fëgg jaay, damay def loo xamante ne ma ne xaaral ma commencé wut su nekk su bëree ay waa kay ay mille. Léegi damay jékki-jékki ay ñëpp di ko def, ma bàyyi. Loolu la problème bi, loolu la. Da ngay indi loo xamante ne waaw kenn du ko def nga koy def nit Sénégal. Wan loolu laa xalaat, jànguma, mais sama xel day kii. Waaw, instant bi sama xel nekk na si lenn loo xamante ne lii su ko gars yi su ma si gars yi fekk see maa ngi xal xool leneen. Waaw kay, fu mu nekk nii sama xel mi ngi si loolu. Ok, waaw.
Ayca mbokk yi, ni leen ko waxee, duñu kii lu yàgg. Moom suñu waay la, saa yoon ko soxlaa danaan ma ñëwal, man BG TV laa bokk. Lan ngay tàggoog mbokku internet yi?
Ah, di tàggu, man di tàggu, di gërëm sama yaay. Lu ma am sama yaay la. Sama yaay dama ko bëgg a bëgg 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 ba dama naan man sama yaay su yàlla na ko yàlla yéex, su jékki-jékki woon génn àdduna, man jarul mooy gudd fan naa dee. Non, man dama koy wax.
Yàlla ngeen fi yàgg yéen ñaar ñëpp.
Dama koy wax parce que amatuma dara loo xamante ne moom laay sonn sama Séné. Sama yaay moo tax may sonn. Sama yaay moo tax ñu may saaga fii, ñu may kii. Su dul woon sama yaay dem naa toogi bu yàgg. Dem naa toogi sama liggéeyu du ma liggéey. Man am naa fulla boobu, am naa fulla boo xamante ne toog bañ a liggéey, man am naa fulla boobu. Xam la parce que sama yaay, sama papa sasuma dara. Damaa am jom nii rek di liggéey pour tere sama yaay, parce que sama yaay man moom rek laa am. Xam nga, si man rek lay xool, su gëstoo man lay xool, parce que maa ngi moom, man rek la am si doom. Man sama yaay rek la am. Ku may ñaanal na ma ñaan sama yaay, ku may may na may sama yaay, bu ma may. Xam na la moo tax Cheikh mi comprendre loolu, fekk si man si loolu.
Waaw, sa waa ji.
Waaw kay, fekk ma si loolu. Sama yaay la njëkk a teral pour ma jox ko bopp. Sama yaay, man ku teral sama yaay man ngay am, dama lay bëgg lu ma si góobee gar ko. Waaw, ak di ko di ñaanal tamit xalifa tamit, benn xaritu moo géej tamit noonu la bëggee sama yaay, day woo sama yaay di ko cofal. Moo tax ma kii. Xam na la parce que te man ku sama yaay dama ko bëgg torop. Waaw, lii yëpp sama yaay la.
Moo géet sa xarit la?
Non, moo géej du sama xarit. Waaw, dama ko xalifa mooy sama xarit, xalifa xaritam la. Waaw, moo ko fi defal yenn pour kii événement yi. Waaw, moo ko dekkal Sénégal. Waaw, xalifa mooy sama xarit. Waaw, mooy sama xarit, moo ma naan kii su ma waxee lii mu woo ma ne ma lii nga war a wax, lii nga war a wax. Waaw, moom sama xarit la. Waaw, su di ñuy Baye Ndiaye sama xarit la. Waaw, Baye Ndiaye di ko waaw. Waaw, waaye nag kenn du seex. Waaw, seex moom sama xarit la, ba su ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak moom. Waaw, su ma yàlla bëggee fi mu may jóge, su ma jëlee am fu ma dafa am fu mu ma jëlee, bëgg maa am fu mu ma yóbbu, te yàlla na ko yàlla may kattan ak teraanga ba mu ànd ak seeg man.
Jërëjëf mbokku internet yi, mbay ngeen amoon, mbay bu DTV, mbay borom guddi gi, ñu koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom saa yuñ ko woowee buñ bëggee ci moom interview daf naan nu ñëw leen, yéen samay xarit ngeen. Ñuy nuyu Yvan grand boobu, ku baax, waaw, ku yaatu, ku bëgg nit. Bu la séenee nga nekk ci métier mi, waaw, daf lay jàpp, jàppale la, jàppale nag ci xel, ne la booy defeel nii, gis naa la ngay kii daal. Te loolu ku baaxul mënoo ko. Am na ñoo xam ne pour ñoom, ñoom rek ñoo war a dem ci kaw, wala ñoom rek ñoo war a wax, wala ñoom rek ñoo war a feeñ. Fekk déedéet, demewul noonu. Kii nii kenn moomu ko, da nga koy jàng man ko, xam li ngay wax, ñëw toog di wax. Ñeneen a fi nekkoon di wax, nekkatun fii. Ñun ñii fi nekk di wax dañ fiy jóge, ñeneen ñëw. Kon na rafet rek. Tey nag émission bi waagaan sun ñaari grand, du ma ne sama ñaari grand, sun ñaari grand laa koy may, muy grand Eumeu ak grand David. Waagaan xam nga ñooñu, ah.
Waaw, grand Eumeu ak grand David président. Li ñuy wax nit, bala nga ànd, bala nga koo xam, da ngay ànd ak moom génn. Waaw, ànd nañ génn. Xam nga baax Dakar rek yomb na, mais ànd ak nit génn, mu wan la baax, di la teral ci jikkoom, di la teral ci xelam, di la teral ci comportement am. Grand yooyu noonu la ñu mel. Grand, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla gër guddal seen fan, wéral seen cër, àggaleel leen seen yoon. Grand Eumeu ak grand David, présidence. Grand, tey émission bi yéen a ko moom. Kon mbokk internet yi, tey mbay ngeen amoon, bu ëllëgee ñu xoolal leen keneen. Jërë ngeen jëf.